Léegi Modou, yow.
Libéré nga.
Je leur dois absolument rien du tout. Ñoom ñëpp, ku ma ci xool bët laa lay xool yaay seen.
Modou.
Foo leen takkee?
Fii la Sénégal, fii la.
Ah ouais, voilà.
Damay dem mairie si.
Est-ce que tu as fait quatre fois?
Mais bien sûr.
Da nga divorcé fan?
Mais je suis un homme moderne.
Tribunal. D'accord.
Tribunal.
D'accord.
Yow tamit.
Léegi Ndella, merci. Ndella, tegal foofu sa loxo.
Yoon may na la ngay takk di fase.
Bien sûr. Fase bu amul woon, àdduna tukki.
Je te rejoins.
Allez, vas-y.
C'est une délivrance, le divorce.
Ndella.
Heureusement. Heureusement nga xam ko yow.
Parfois, c'est une délivrance.
Fase bu amul woon, musibaam yeggali.
Modou, sànq Ndella dafa dugg fu am solo. Nee na jigéen soo ko bëggee da nga koy teral.
Da nga koy teral.
Da nga koy entretenir maanaam daal.
Jamais de la vie.
Ah.
Jamais.
Tu ne sécurises pas une femme.
Jamais de la vie. Man ni nga waxee.
Waaw.
Sooy doxaan jigéen, bala nga ko takk da nga ko war a jox xaalis wat ko li. Man, j'achète pas une marchandise.
C'est pas une marchandise.
Non. Modou, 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 bul wax marchandise.
Mais bàyyi leen ma yeggali.
Kenn waxul marchandise.
Ah wala du ma wax.
Waaw, waxal.
Man sama jantalaay ak sama nit ak sama xel, boo ma nobulee, su fekkee je dois te donner de l'argent pour nga sëy ak man, damay dem sama yoon.
Non Modou, là tu es en train de déformer les propos.
C'est pas de l'argent.
Non, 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 kenn waxu fi loolu.
Elle a parlé de defal, joxe Comme li am Sénégal fii.
Da koy defar. Oui.
Joxe joxe. Mais li ngay joxe yëpp, man ñaata gel laa génnal? Par exemple, ñu nekk mercredi, jeudi nga woo ko ba soot doo ko jot, vendredi mu ne sama nijaay moo jaar, sama benn doomu nijaay moo fi jaar, ñu maye ma. Combien de fois on l'a vu?
Ko de
Amul ku ma mën a sëriñtu ci ay jigéen ñi.
Waaw.
Billahi wallahi tallahi, amul benn sëriñ bu ko mën.
Modou.
Parce que dama ko gëmul.
Parce que da nga kaa gëmul, Modou.
Yàlla laa jël teg ko fi. Loolu bu amee dama naan du loolu, c'est Dieu qui l'a voulu.
Ah Modou, yooyu yaa ne léegi.
Dégg déggoo li ma la.
Waaye yéen waaye man damay bàyyi émission bi.
Dama ni dama ni Déggoo li ma la, du ma jiiñ nit ñi danga ma liggéey.
Ma ne gàtt xel weesu.
Su ma demee ba xam ni yow da nga ma liggéey, je t'élimine mu jeex.
Ma ne gàtt xel
Waaye liggéey boo ko xamee liggéey boo ko xamee.
Mais bien sûr. Là, elle n'a pas dit ça.
Non, loo fay def?
Dafa ni sooy doxaan jigéen, bala nga koo takk waroo nay, da nga ko war a defal.
Waaw.
Ma ni ko non, man jabar yi ma takk yi defuma ci 100 francs presque bi ma lay takk, mais boo ñëwee sama kër, je te fais tout ba xam ne au moins ñëw nga ko nag ma.
Loo koy defal?
Mais Modou.
Pourquoi ma lay jënd wala may lay di la jox Je peux pas être Non, ma
Peut-être Modou, c'est une question indiscrète. Peut-être. Modou, yow sa jabar yi tey ban, bon, c'est une question indiscrète, hein, quand même, hein.
Mais vas-y, directement, moi,
Mais jabar du benn.
Alors, tey ban somme bu gën a kii xaay yëkkati may ko jigéen.
Man Man aw ma vie privée. Man musuma doxaan jigéen sama àdduna.
Waaw, non, sa jabar, sa gel, waa tout. Sa jabar en général.
Non, je dis, Je peux pas le savoir. Elle veut de l'or, elle prend. Soxlaa xaalis ma jox ko, buy liggéeyee xaw ma salaire am.
Gel.
Mais bien sûr.
Sa gel, sa copine bu la
Jigéen gel moom, barke alxuraanu karim, ma juddoo ba léegi musuma may 100 000 francs jigéen.
Gel moom gel la rek.
Mais su ma jëlee xaalis di ko may jigéen, di ko doxaan, di ko may jigéen, mooy man xanaa man bu ma seetoo dama war a dagg sama yaram, dama war a rus.
Takkoo gel. Gel moom feeg takkoo ko yàggaayee ko bokk. Gel gel la. Gel.
Pourquoi?
Ndeysaan.
Mais je suis un beau gosse, ma ñëw di joxe waat xaalis.
Ndeysaan.
Juddoo Dakar, màggee Dakar fi di joxe xaalis.
Beau gosse. Kii yow koy
Mais dama dul yéen sa bopp. Mais yambar mooy ñëw di doxaan jigéen, di génn xaalis di
Waaye yow loolu yëfu ngaaka la sax, yëfu ngaaka la.
Eh, Yow kii li lañ koy bàyyee.
Il a raison.
Non, dama xam sama bopp, je suis un beau gosse, ma may xaalis.
Aba ci wax nga bopp
Non, non, dama ne.
Mais j'aurais honte boo ñëwee sëy ak man, bu ma la xoolee damay rus.
Mais
Dama naan dama la jënd.
Yow Modou nag xaalis bi yow.
Mais il a raison.
Waaw, Ndella na dem, Ndella na dem.
Ma ñëw ah.
Il a raison.
Mais Ndoye Bane suy seet si yaay Awa, dafa war a indi cadeau.
Waaw, mais cadeau bi mooy
Une fleur.
Déglu ma rek. Je peux que on s'en fout d'une fleur.
Ah mais voilà, donc c'est pas le romantisme là.
Mais non, on s'en fout d'une fleur.
Ah mais voilà, vous voulez un petit 50 millions, xam naa pour nuyoo ak benn 4x4. Ah mais attends, kii bu ko Sénégal jigéen ñi déggee du ñu am jëkkër.
Écoute, par exemple, écoute, écoute, Ndoye Bane mi ngi ñëw seet si yaay Awa.
Ngaaka rek mooy def loolu.
Wala dinañ dem
Mi ngi ñëw seet si yaay Awa à 20 heures.
Waaw, déglu ko, waaw.
Ndoye Bane mi ngi ñëw seet si yaay Awa à 20 heures.
20 heures, waaw.
Ndoye Bane su amee xel, war na xam ne yaay Awa dafay togg reer.
Waaw. Waaw. Day togg reer kan lay togg reer?
Déglu ma rek.
Xanaa papa, xanaa yaay
Waaw, waaw, dañ ko déglu Ndoye nag, mënoo leen wax ba pare te ngeen ne kenn du wax.
Ndoye Bane xam na que yaay Awa dina togg reer bu neex.
Waaw.
Soo amee xel.
Waaw.
Xanaa kay soo ñëw di ngeen di boisson.
Waaw.
Waaw.
Su fekkee da nga am xel.
Waaw.
Doo nekk xeetu góor yu ñàkk jom yi nga xam ne dañuy toog
Non, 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 non,
Ndella, loolu
ñu jox leen lépp.
Non, non, waaw, wuy ma, man moom wuy man
Nga lekk ba suur, jóg dem sa yoon.
Ay waay, génn nañ thème bi, ay waay.
Ndoye Bane, déglul Ndella.
Yow nit ki da ngay am jom.
Man sama kër laay reer.
Yow seet si nga yaay Awa.
Man damay reer doog a ñëw de.
Toggal na la benn michu ba mu baax.
Donc wóorul reere kër sa kër gel wóorul.
La moindre des choses. Indi boisson yi, indi.
Boo fa reeree ñu def la fa loo xam da ngay takk
Dafa am ñoo xam ne.